Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte di leen dalalaat fii seen chaîne Dakar People. Tey nag ñu seet ci champion Alioune Seye 2 fii si Gounass CFA. Alioune Seye 2, nuyu nañ la.
Waaw, Baye Fall bi, maa lay ziar, di la fay bu baax a baax a baax. Yaa ak sa caméraman bi, ñu ngi lay ziar bu wér. Waaw, di sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di sant sunu ñaari waajur, sant sunu sëriñ, sëriñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak gaanu yàgg fi loolu te wér, di sant supporter Alioune Seye numéro 2 yëpp. Waaw, di ziar ñëpp kullu, maa leen di ziar, di leen bëggee.
Non, balaa ñoo tàmbali waxtaan bi rek, dañuy def lu dul masawu la si li jot a xew.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal. Waaw, gis nga affaire ni mu demee, ndogalu Yàlla la, te ndogal moom, xam nga, pour doomu aadama léegi dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Nit ki moom, lu ko Yàlla teg rek da koy sant Yàlla quoi.
Léegi ñu commencé waxtaan bi si combat bu mujj, parce que keroog gis nañ mobilisation bu topp si ginnaaw Alioune Seye 2, waa Guédiawaye, supporters yi, macha Allah.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek mooy li may wax rek. Loolu moom, xam nga, c'est pas la première fois may mobiliser, ndax am naa fi combat mobiliser, mobiliser, mobiliser ti. C'est que bii nii daf cee rawati rek. Mu nekkoon, xam nga, ma toog 2 années balance ba réew ma, xam nga, gars yi namoon ma, Géejawaay yëpp namoon ma, même ñu dëkkul Géejawaay sax namoon ma. Kon c'est normal su ma ñëwee il faut mobiliser, xam nga, moo tax mu demee nii mu demee. Di sant waa Géejawaay yëpp, gis nañ taxawaay bi ak jàppale bi, écurie Géejawaay yëpp, ñu ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, waaw.
Keroog bu ngay génn fii di dem stade, Alioune Seye 2 lan la yëg?
Waa, di yëg dara, yëg mbégte rek, contentement. Wax dëgg Yàlla, mooy li may wax rek, di dem xare, gestu gis say mbokk, ges gis say àndandoo, ges gis say dëkkandoo, dafa neex. Loolu moom, xam nga, du ma def lu dul kontaan ci, xam nga, di leen ñaan ñoom ñëpp Yàlla defal leen tawfiix ak taysiir, ndax loolu bokk na ci li ma yokk jom, bokk na ci li ma yokk ngor. Wax dëgg Yàlla, kontaan ci bu baax a baax a baax, ndax yooyu génne moom fii, xam nga, foo sànni mbaat mu takk, xale yi di jooy, mag ñi di jooy, ñëpp yéene la. Loolu sant Yàlla la, sant Yàlla rek laa ci mën a def.
Keroog ñu gis ni jour combat bi, macha Allah, bés bi li waroon ci combat bi yëpp def ngeen ko, amoon na ambiance, supporters yi ñëwoon nañ, macha Allah, lépp lu képp ku ne ak lu làmb taxawoon nga ñëw rek, franchement kontaan noonu nga. Mais ñu génn dem ba si cappaandaw gi, gis affaire bi mujjee avorté. Affaire bi si yow la wala ci sa adversaire la?
Non, loolu moom dañ ciy sant Yàlla ba pare, di jéggalu amateur yëpp, képp koo xamante ni jëloon nga sa xaalis rek dagg bi pour ñëw si daan làmb. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay jéggalu bu baax, di jéggalu promoteur bi, ndax waaw, loolu moom newul woon suñu sabab. Mooy li may wax rek, ku xool combat nu mu méttee, nga préparé ko ay weer, def sa xaalis, def sa coono, ñëw ba jour ba, xam nga, kooku bëgg na bëre, mais caam na ngay bëgg, mais Yàlla moom mooy dogal. Noonu la ko tuddee. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax, ndax dañuy jóge suñu kër, bëre moo ñu yëkkati woon. Wax dëgg Yàlla, bëre moo ñu yëkkati woon. Waaw, bëre moo ñu yëkkati woon, mais dafa xew, gis nañ ko, ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, te xam ne noonu la waroon demee rek, mu demee noonu.
Est-ce que yaakaar woon ni mënoon nga doxalee neneen ba combat bi am?
Non, si, mënoon naa doxalee neneen, ndax ñu si bëri, xam nga, loolu lañ may wax, mënoon nga muñ, mënoon nga muñ, mais est-ce que ci moment boobu noonu tamit, xam nga, loolu muñ googu nekkoon na ci man, ndax man làmb def nañu lu gën a pire loolu, ma koy muñ, xam nga. Mais dafa di nit moom defukaay la, su xam nga su feesee rek tuur, te xam nga nit ku nekk tamit dañ koy nangul ay kiyam daal. Nit ku nekk dañuy xam ne, xam nga, day am ay bis. Jour boobu noonu, noonu rek la waroon demee, mu demee noonu, mais nekkul loo xam ne maa ko tey forcé ko, ndax gis nañ ni mu demee. Booy moo fekk tooñ ma, xam nga, tooñ ma daal, tooñ ma ba ci kanamu Yàlla. Waaw, du suma coobare, waaw.
Ñu bëgg a xam ni est-ce que am na, parce que am na ñuy wax ni que yow ak Alioune Seye 2, yow ak kii nii, comment dire, yow ak ñàkk jariñu, da ngeen amoon problème avant combat bi ak wala tamit, wala loolu tam bu dee amul, est-ce que nekkul supporters yi dañoo amoon tamit benn rancune envers ñoom, ñoo am benn problème avant combat bi, moo tax affaire bi war demee noonu?
Non, amuñu woon benn problème. Wax dëgg Yàlla, ñàkk booy bu baax la. Wax dëgg Yàlla, jàmm léegi liñ mës a seq, fu mës a romb, fu ma toogee wala fu ma taxawee, day ñëw jox ma 17 loxo. Kon jox na ma respect, mais xam nga, làmb moom bu mu la tax a soppeeku, ndax xam nga ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Su fekkee ne dem naa ba jël ko rek, c'est parce que am na lu mu def ci làmb ak respect bi ma jox, xam nga. Kon loolu làmb war ko mën a yàq, war nañ mën a waxante lu ne nag, mais ci kaw respect, ndax gis nañ fi combat ñu fi bëree ba pare, xam nga, bokk ndey bokk baay, ñu fi bëree ba pare, xam nga, tuddante ay doom. Kon làmb moom bu boolewul rek warut a tàggale, te xam lépp lu ñuy def rek nañ ko def ci mu rafet, xam nga, lépp nañ ko def ci jàmm. Boole dara jotale wuñu woon. Xëy na loolu yëpp ci biir làmb ji la xewee. Mooy njëkk nañ maa xëpp si nguf, ma maîtriser, gérer, xam nga, ñu ñëwaat defaat noonu. Te xam nga nit ku nekk nit nga quoi.
Si loolu sax laa bëggoon ñëw, ñu bëggoon nga ñëwaat ci blessure bi, wax ni blessure affaire bi nu mu fa demee, action yi, parce que affaire dafa gaaw.
Waaw, affaire action yi nu mu fa demee kay ñëpp gis nañ ko, lu ne faan kenn du ko jeex, ndax maa ngi def samay dernier bouteille di dóor di kii di wër, booy bi romb ma am audience wu xam nga kenn xamu fu mu jógee butéelam ñëw xëpp ma ko. Xam nga bu fekkoon ne adversaire moo ko xëpp loolu amul problème, ndax dañ koy gérer, du ma fa nekk li ma nar a dóoranteeg moom ma xaar arbitre soufflé ma dóoranteeg moom. Mais xam nga préparer sa combat, jël sa xaalis yëpp def ko sa coono, butéelu xamoo nu mu butéeloo te làmb dafa sew, lu ci bokkul bokku ci, loolu tax bu demee noonu mu demee waaw.
Est-ce que yaakaar nga ni supporters yi waroon nañ wàcc, parce que mun nañ ne ñoom ñoo gën a yokk coow? Est-ce que supporters yi jaroon na ñoom tamit ñu gën a dugg ci coow bi, parce que ñoom ñoo gën a may doole coow bi?
Waaw, boo gisee supporter yi am accès ci meekurante bi, c'est parce que sécurité bi moo doyul. Bu sécurité bi doyoon, man su fekkee ne dóor naa booy bi rek automatiquement damay repiler waat combat bi am. Mais sécurité bi moo doyul woon, moo tax ñuy wàcc mën a wàcc ba am accès ci biir géew gi. Loolu la quoi. Mais supporters yi moom seen mbër moo leen fa indi. Seen mbër bu bëriwul duñ ñëw ci làmb ji, wala seen mbër bu paree bu bëree ba pare dañuy dem ñibbi. Moo tax seen mbër lu mu nekk lu ne rek ñoom dañ ciy bëgg a nekk. Mais am na sécurité bi nu mu doon doyee, dinañ bëgg a yegsi mais du ñu yegsi waaw.
Problème sécurité am na ci parce que tamit am na ñu ñuy wax ne arène nationale bi ni ñu ko tabaxee dafa des, parce que pour am sécurité bi dafa doon du doon lu yomb. Certes gars yi ñu ngi wax ni policiers yu bëri comme ça sécurité bi dafa doyul woon, loolu moom ñëpp rafetlu, ñëpp kenn rafetlu ko, parce que gis nañ ni policiers yi fa nekkoon daanaka bëriwul, te tamit gis nañ ni nuñ ko tabaxee cumukaay dafa doon li nga xam ne dafa xaw a jegante. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, Loolu moom bokk na li ma gën a naqarlu wax dëgg Yàlla. Ci mukaay fi ñuy làq mbëri noonu, c'est pas normal. Benn partie boo xamante ni benn mbër mu mag rek war na ko mën a occuper, ñu dugal fa cinq cumbukaay, côté bee cinq, côté bi cinq, ñuy xat-xatloo ay barrières yoo xam ne ruq la. Yow mi ñu fa dugal pour toog cumbukaay sax doo mën a écarter sa tànk, say butéel il faut que génne ko ba ci kanam. Xam nga loolu tamit, xam nga loolu gars yi war nañ cee wax bu baax a baax a baax. Te loolu mbëru kii ni ñu koy waxati li avec frappé lañ koy def simple bi, gis nga cumbukaay day wër. Pourquoi pas mënuñu ko defal mbër yi mag kii? Mais loolu yëpp lu ñuy waxtaane la rek, loolu yëpp lu ñuy waxtaane la, ndax loolu gars yi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax làmb làmb la, ñëwuñu pour fo, ñëw rek jël nit ñi dugal leen ci benn ruq ñuy buuxante foofu noonu. Mën nga toll fee sànni fii, fii mën na toll fee sànni fii. Xam nga loolu yëpp war nañ ci toog waxtaan ci daal waaw.
Mun nañ ne bokk na si cause lu gën a waral coow li.
Waaw, loolu boo xoolee maa kii, man maa nekk ci cat bi, moom mu nekk ci cat bi, dañuy suñu ñaar ci mukaay dañuy gisante nii, ku ne mën nga sànni sa morom dara, saagante yeeg yëpp fa la xewe, xam nga, te loolu war na mën a ñàkk daal.
Est-ce que yaakaaroon tamit yéen ñaari mbër yëpp am ngeen ci part de responsabilité?
Non, amuñu si part responsable, ndax mbër moom bu duggee ci stade moom làmbam rek lay gérer, li ci des ñi ci ginnaaw ñooy gérer li muy gérer. Mais mbër moom su duggee ci géew nu mu fexee ba daan rek lay wër, nu mu fexee ba daan rek lay wër. Kon gëw ma ne ñun am nañ ci part de responsabilité, ndax ñun ñu àndal ay nit lañ, ay responsable lañ. Ku nekk boo gérer li nga war a gérer rek ci jàmm, dara dam, coow du am, coow du am.
Lan nga gën a rëccu si bés boobu noonu?
Bés bi li ma ci rëcc moom mooy ñàkk bëre bi rek. Waaw, ñàkk bëre bi mooy ñàkk bëre. Te moo ñëwoon xam nga préparer sama combat ni ma ko war a préparer, def ci li ma ci war a def yëpp, ñëw te bëriwu ma, moom laay xam nga rëccu. Mais dama ciy santaat Yàlla bu baax, ndax sunu borom moo ko namm te def na ko, te sunu borom lu mu def rek moom dañ ciy sant Yàlla.
Est-ce que pare nga buñ la joxaatee avance nga bëree waat ak ñàkk jariñ?
Non, ñàkk moom xam nga baax na quoi, ndax moom kese new fi mbër, man kese new mu fi mbër. Na seeti leneen, ma seeti leneen.
Lu waral loolu?
Waaw, li waral loolu moom mooy nit ki bu la joxee respect da nga koy jox cër bi moom, ndax xam nga làmb ji ni mu demee nii waru woon demee noonu, ndax c'est pas la première fois nit di fi daanu, c'est pas la première fois nit di daan. Xam nga kon nañ ko def ci ngor, def ko ci fulla rek, mais yi ñuy def nii doxul. Mooy li may wax rek, damay dégg gars yi ñu naan ay xëppante yàgg na ci làmb, yàgg na ci làmb, mais taxul mu doxal làmb. Ndax chaque jour nga gis rek nit ñi fi bëgg a rayante ba ñu àtte leen, dañ dul gaañante kay, mais chaque jour nga gis ñu fi bëgg a rayante. Te kon loolu bu ci bokkul rek bokku ci, ndax làmb dafa sew, lu ci bokkul bokku ci. Waaw, ba tax na xam nga làmb ji yaatu na, mbër yaa ngi fi, na seeti leneen, dama seeti leneen.
Des fois tamit dañuy gis ni Alioune Seye 2 day gëj a bëre, day def ay année blanche yu bari, parce que est-ce que dañuy ba est-ce que du la faral di dal nga yaakaar ni que da nga bëgg a bàyyi làmb dem def leneen, parce que mbër ci làmb la yaakaar, mbër bu bëriwul rek mun nañ ne liggéeyul?
Waaw, non, yenn saa yi loolu mu arrivé ma toog xaw a découragé ni, mais tamit ñun ay jullit lañ te xam ay jaamu Yàlla lañ, dañoo gëm Yàlla, dañuy xam ne xam nga suñu borom mooy doxalee nu ko neexee. Suñu doon suñu sago chaque jour ñu bëre, ndax loolu moom mooy suñu métier. Mais jaam na ngay bëgg, mais Yàlla moom mooy dogal. Noonu la koy bëggee suñu carrière, noonu la ñuy demee far force, ndax bu dee bëre mën nañ ko, bu ñuy supporter dañuy mobiliser. Kon xam nga kon desewul ci ñun, loolu yëpp nam-nam suñu borom la. Ñuy toog année balance doo bëree, mais sant Yàlla daal, comme ñu ngi am suñu bakkan di mën a dem entraînement di ñëw, ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Alioune Seye 2, lan mooy rapport am ak mbëru Guédiawaye? Parce que sa combat bi keroog gis nañ ni mbëru Guédiawaye dañ ci am taxawaay bu am solo, bu am doole. Ñu bëggoon xam sa rapport ak mbëru Guédiawaye.
Waaw, loolu moom yomb na, laaj nañ ma ko, laajati ma ko, mais loolu moom sant Yàlla rek. Mooy li may wax à chaque fois rek, ñoo bokk ndey, bokk baay, bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, mooy Géejawaay gi. Képp ku jóg rek ngir Alioune Seye rek, Géejawaay moo la yitteel, moo la ñor. Te xam nga ñëpp ay mbër lañ. Képp koo xamante ni xewle nga, Alioune Seye da lay demal, keneen ak keneen da lay demal. Kon c'est normal su ma xewlee ñëpp jóg rek taxaw ma, jàppale ma, waaw.
Guddi yi ñu toll, Alioune Seye 2, ñan ñooy adversaire am ci làmb ji?
Waaw, sama adversaire bëri nañ ci làmb ji, bëri nañ ci làmb ji. Képp koo xam ne Yàlla boole na ma ak moom te mu jekk jaadu rek, ñu bëri ci kàttanu Yàlla.
Te bëggoon nañ tamit waxtaanee wàllum, seetlu nañ ni jamono jii nii combat yi maanaam daanaka bëreetul, promoteurs yi tëggatuñu, te tamit mun nañ ne tamit gars yi bëri bëri nañ leen di dégg ñuy kaas ci wàllum fay bi. Lu waral loolu noonu ci làmb ji?
Waaw, mooy li may wax rek, làmb ji fu mu ne nii moom, wax dëgg Yàlla, doxatul moom, day raam fu mu ne nii. Làmb ji fu mu ne nii day raam, ndax ñi waroon tëgg combat yi mag, xam nga ñenn ñi bàyyi nañ, xam nga ñi fi nekk kas néew amuñu guñu doole pour tëgg yenn combat yi. Ndax boo xooloon saison bi, ay grand combat da nga leen di dégg, mais fu mu ne nii boo déggee benn grand combat, balaa ngaa déggaat beneen combat wala balaa beneen combat taxaw, di nga gis waxaale ba tëdd ci naaj bi. Te xam nga te bu njëkk ba làmb ay 2 jours lañ ko doon kii, une semaine gën koo bëri, mais di nga gis làmb boo xam ne dañ koy waxaale weer sax. C'est parce que kon xam nga mooy loolu. Mais nag na si ñëpp jàpp rek, comme ñun làmb lañ am, làmb suñu sport national, na si ñëpp jàpp rek pour affaire yi delluwaat fa mu nekkoon. Ndax xam nga làmb lañ am daal, te jeunes yu bëri ci làmb lañ yaakaar. Comme noonu la demee nag, na si ñëpp jàpp rek. Waaw, ndax promoteur yi fi nekk kas néew moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi góorgóor ci li ñu mën, ndax ñoom ñu li ñu tollool ñu ngi leen di tëgg. Mais làmb boo xamante ni xam nga ñu bëri bëriwuñu, làmb yooyu moom xam nga du ma ne dox na quoi, des na, waaw.
Yaakaaroon ne état bi am na ci part de responsabilité, d'autant plus que làmb mooy suñu sport national.
Waaw.
War nañ ci gën a am taxawaay.
Waaye état bi am na ci part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag a mag, ndax xam nga nit bu fekkee dafa jógee pour jàppale goxam wala dëkkam, xam nga yow mi nga xamante ni gouvernement bi yow lay jàppale, jàppale na boppam, mais tamit da lay jàppale ci kii bi, ndax am na loo xamante ni gouvernement la waroon, xam nga gouvernement la waroon. Bu fekkee ne nag nit dafa ñëw nag pour jàppale ci loolu, yow war ngaa xool nag tamit noo ko si jàppale, noo ko si taxawoo ba waa fekk ko ci. Waa war nañ cee jàpp bu baax a baax a baax, waaw.
Alioune Seye 2, la mooy sa mot de la fin?
Waaw, mot de la fin bi mooy sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, di jégaluwaat ñëpp rek, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di sant ñi nga xamante ni ñuy jàpp sama combat di ci sonn, ku ci mel ni Lamine Biteye, xam nga Jibi Séeréer, xam nga Laay Diouf, Galaay, xam nga ñëpp rek, xam nga bébé Aline Sey, caatu Aline Sey, xam nga ñëpp, sama supporters yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla bi combat bi taxawee lekkatuñu, naanatuñu, fu xaalis am ñu ngi koy dem wëri di xool nu ñu mobiliser, te affaire yi wax dëgg Yàlla maa leen jaajëfal, réussir na. Di ziar ñëpp yi nga xamante ne jàpp nañ ci combat bi rek, Pape Mama Fall, xam nga monsieur le maire Baydi Ba, sunu président écurie Mama Sow Fouta Kosom, xam nga Jéy Seen, maa ngi ziar ñëpp. Mame Boye Diao moom sonn na ci combat bi, jàpp na ci bu baax a baax. Mame Boye Diao ñu ngi koy xam nga ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Mamadou Matar Cissé, xam nga di sant Zil Diène bu baax a baax, di sant ñëpp daal, di sant àdduna, di sant àdduna, waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen tamit,